Nga xam ne nag moo fi am fan yi ci Ginnaaw Raay moo waral ndaje bi nii. Dafa am benn information boo xam ne dañ ko jotoon, ñu ngi doon wax ne am na ay nit ñoo xam ne en tout cas ñi ngi diggante Pikine ak Ginnaaw Raay ci di yëngatu ci wàllum jël alalu jaamur, sàcc ak wàllum en tout cas def naka su dul noonu. Ci saa ci laa woo sama équipe, waxtaan ak ñoom na leen nañ jël ay matuwaay pour xam loolu nu mu tëddee ak ña koy def ñan lañ. Liggéey bi nag def nañ ko ci ay semaines yu bari pour doon wut ay renseignements ak ay information pour xam liggéey boobu naka lañ koy defee ak ñan ñoo koy def. Altine bi passé ci guddi ci la ñu woo ne ñu yaakaar nañ ne nit ñooñu kat tey si guddi gi dinañ daje ci benn bërëb. Ci la éléments yi déplacé wu dem. Bu ñu demee yàgg nañ fa lool, mais yàgg boobu noonu permettre na leen ñu jot a jàpp ñaari nit ñoo xam ne dañ leen fekk ci biir taxi. Bu ñu leen jàppee, déjà d'abord ils étaient dans un état d'ébriété, maanaam ànduñoo woon ak seen xel noonu, dafa am lu ñu jëfandikoo woon. Bi ñu toogaatee tuuti, am na beneen nit ku ñëw, bi muy yegg si moto la indi, mais bi mu gisee policier yi doon jéem a daw, mais bu ñu nañ ko jàpp. Ñu ngi leen fekkee ak ay bagages yu ñu yor yu xaw a takku, mais yoo xam ne mënuñu woon wax sax fan la jugee, te nangu nañ ne it moomuñu ko. Ci la ñu def li ñuy wax perquisition, maanaam dem xool fi ñu dëkk la fa nekk. Waaye bi ñu duggee foofu fekk nañ fa ay bagages yoo xam ne yu doy waar, bagages yu xaw a am valeur sax. Bagages yooyu yëpp ci lañ ko jël, boole leen ñoom ñett, indi leen ci commissariat bi pour commencer enquête bi. Ci biir enquête bi feeñ na ne ñoom bagage yi moomuñu ko, te fi mu jugee du doon ñëwul lu leer loo xam ne ñoom ñoo ko moom. Ci la ñu ubbi enquête bi, déglu leen, ñu cité yeneen nit yoo xam ne aussi tamit bokk nañ ci mbir mi, ñu ngi leen di seet. Ñu nga xam ne ci lañ bokk, gisaguñ leen, mais ñu ngi leen di seet. May wax ne nit ñooñu nga xam ne dañ leen a interpellé, ñoom ñëpp duñu ay sénégalais, kenn du ci sénégalais. Ba en tout cas fi ñuy waxee ni amul kenn ku ci wane këyit boo bu tax ñu mën a sukkandiku pour wax ne sénégalais nga. Mais fekkee nañ leen aussi tamit ak ay bagages yu xaw a takku, yu xaw a doy waar. Am na ay ordinateur portable, am na téléphone portable, am na ay sac à main de valeur, jigéen de valeur, am na ay dàll, am na ay perruques yu nga xam ne cheveux naturels yi jigéen di jëfandikoo, am na ay tissus de valeur aussi, am na ay yëre yu bees. Mais am na aussi ñaari moto yoo xam ne boo fekk bi ñu demee def perquisition fekk nañ ko également ci biir kër gi, ak oto boo xam ne moom lañ leen fekkee woon. Xam naa très certainement moom lañ doon utiliser pour transporter bagage. Bagage yooyu yëpp nag jàpp nañ ko, indi nañ ko, mu ngi fii. L'enquête ñu ngi koy doxal pour xool ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen ciy tudd te gisaguñ leen, en tout cas naka la ñuy def pour wër leen, jàpp leen, yóbbu leen ci kanamu yoon. Dama bëggoon wax rek ne liggéey boobu biñ ko amalee, c'est parce que dafa am nit ñoo xam ne dañoo nangoo jàppale police ci métier, ci en tout cas mission de sécurisation des personnes. Parce que c'est vrai que éléments ils ont montré un engagement ci loolu, mais ca njëlbeen aussi dafa am nit ñoo xam ne dañoo décider aider police. Loolu moo tax xëy na lii am. Mais bi loolu amee tamit, dama jox sama ordre chef de police judiciaire ne ko mu teg benn dispositif boo xam ne dina ko permettre automatiquement mu arrêté jëf yooyu noonu di fi am ci ni mu gën a gaawee. Moom it mu jublu ci ba Yàlla indi résultat bi mu indi tey. Donc ma ciy profiter di leen féliciter ñoom d'abord, parce que wane nañ xarañte, wane nañ aussi engagement ci liggéey boobu. Mais comme ni ma ko waxee léegi tamit, di remercier nit ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi, di remercier également suñu kilifa di commissaire central bu Guédiawaye bi nga xam ne chaque fois daf ñuy ñaax ñuy góorgóorlu di gën a jege population bi, di xool lan mooy seen yitte pour en tout cas mun leen indil ay réponses yu opérationnelles par rapport à la demande sécuritaire.